Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Soxna Aïcha Dieng. Comme que ñun ay jullit lañu, mu daal di jël bésu Tabaski bi jagleel ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi nag moom, wax dëgg Yàlla, dañoo bëggoon jullit yépp teew ci. Amul murit, amul tijaan, amul xaadra, amul laayen, amul ñaseen. Waaw, ñëpp daal nañ ci teew. 2 ans yi passé moom, wax dëgg Yàlla, réussiroon na lool, neex na lool, jaar na yoon, da daan fees dell dell dell. Tamit ñu bëgg ren mu gën a yokku nag, ñu bëgg jigéen ñi gën cee jàpp.
Waaye ñi nga xam ne ñoom la ñu dara jaale bis bi, kenn jiituwu ci nag ki nga xam ne mooy monsieur le maire, di maire Kër Massar, di Serigne Moustapha Mbeng, ndax tabaarakallah, ku ne xam ne ne mooy ndeyu dëkk bi. Kuy def ci dëkk bi dara, di nga sàkku teewaayam ci bis booba. Kon moom mi nga xam ne mooy ndeyu dëkk bi nag, incha Allahu taala, ñu ngi ci sàkku teewaayam, incha Allahu taala. Niki it sunu jigéen bu baax di tabaarakallahu madame la ministre, di soxna Fatou Tambédou, macha Allahu taala, moom it nga xam ne biñ ko dooreeg léegi, at mu jot mu ngi ceeg ñun, macha Allahu taala, moom it teewaayam dina ci am. Ñu dara jaale ko nag koo xam ne ku sori ci ñun la, macha Allahu taala, muy doomi soxna, di sëtu maam Cheikh Umarul Fuuti, ñu koy wax soxna Aminta Taal, macha Allahu taala, nga xam ne maamam moo taal li tàkk ci réew mi lépp ba noppi, boole wu ñu dara coow, ñu ne pat bu yëf yi jotee ñu jox ñëpp des gannaaw, ñu bëgg leen a delloo njukkal. Moo tax ñu dara jaale ko bis boobu, muy soxna Aminta Taal moomu, mook suñu yaay ju baax, tabaarakallahu, muy soxna Adja Jeynaba Njaay maam, macha Allahu taala, mu nekk ci tund wi, nekk jàmbaari fakk tëdd joo xam ne, nekk jàmbaari lislaam joo xam ne li yitteem lépp mooy na lislaam am ndam, li yitteem lépp nooy la lislaam am teraanga. Kon tabaarakallahu, ñoom la ñuy darajaale bis bi, insha Allahu taala. Dina amit ci teewaayu monsieur Gamou Boy, di ancien maire boo xam ne moom it nekkoon na ci Kër Massar. Comme dañu bëgg ndey yi nga xam ne ñooy ndey Kër Massar yilif ko, ñoom ñëpp ñu teew ci. Moom it incha Allahu taala dinañ ci sàkku teewaayam, mook tabaarakallahu ancien maire boo xam ne moom it nekkoon na fii ci Kër Massar, ñu koy wax Serigne Mbacké Diop. Ñoom ñëpp incha Allahu taala dinañ teew ci bis bi, àndandoo ko ak ñun. Ndaanaan yi nga xam ne nag ñoo fas yéene taxawee bis ba ci wàllu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci mel ni Alxaaji Moustapha Ndiaye, tabaarakallahu, tàggkat yonent bu mag boobu, dina ci ànd feggoo ci ak Serigne Sam Mbuub, incha Allahu taala, moom it muy tàggat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ku ñëpp xam, macha Allah. Waaye feggoo ci tamit ak seen mag wala sunu mag ñun ñëpp, di sunu kilifa, di Cheikh Mouhamadul Kabir Sène, macha Allahu taala. Ñoom lañ ciy feggool, ñu fas yéene ànd ak ñoom waxtaane Seydina Muhammad, ñoom ñu way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xol yi naat, ba xol yi dundaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yeewee ko insha Allahu taala. Noonu lañ ko fas yéene doxalee, insha Allahu taala.